Asalaamaaleykum mbokki internet Public SN TV, gannaaw ban leen nuyoo, ku si nekk seen tur ak sa sant, ñu amoon mbégte ak kontaante rek doon ànd ak yéen ngir rek lu ñeel wàllub actualité. Ku ne xam na ni jamono ji wàllub rapport Cour des comptes moom moo lëmbe dëkk bi, ak rek réduction salaire yi nga xamante ne ni jamono ji moom na ni laam-laamee ndax dinañ ko wàññi ci yenn salaire fonctionnaire yi ngir rek mën koo fatte boru rapport Cour des comptes boobee. Xam naa dañuy ànd ak sunu caméraman taataan xalaatu waay sénégalais yi.
Ah, loolu de moom solution bu rafet la moom, ndax réew tamit saa bu toll ci jafe-jafe, doomu réew yi ñoom ñooy dimbale état bi. Bu ko defee état bi tamit mu mun a génne si jafe-jafe boobu. Du dëgg, ndax état mënut a nekk si jafe-jafe ba waa doomu réew yi ñuy toog di seetaan, loolu mënul nekk. Nit nag bu ñëwee di liggéey, yéen ñi nga xamante ne yéenay doomu réew yi, yéen ciy mun a jàpp, bu ko defee réew mi mun a jëm kanam. Waaw, wax dëgg Yàlla moom état bi nu mu tati Sénégal tamit li mu yor ci bor bari na, bari na bari, waaye boo xamante ne kenn mënu koo xayma daal. Mais doomu réew mi il faut ñu jàpp ci bor yooyu tamit, bor yooyu tamit ñu mën koo fay pour bor yi mën a wàññeeku, pour état bi mën a liggéey. Waaw, loolu moom loolu mooy sama xalaat. Mooy li ma la wax rek, réew moom maanaam boo nekkee ci biir kër boobu, pour gàttal boobu, boo nekkee ci biir kër, kër ga am jafe-jafe, yéen ñi nga xamante ne yéenay doomu kër gi, yéenay mën a jàppee ci jafe-jafe pour jafe-jafe boobu pour mun a génn ci biir kër gi. Waaw, mais kenn mënut a toog seetaan, loolu moom mënul nekk moom, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, kenn ku ne saa nañ dal. Waaw, réew mi daal il faut nit ñi dal, xam kenn ku ne jiital sa xel, bañ a jiital sa xol. Waaw, ñu mën a fexe daal réew mi ci guuta bu ñu nekk saa ñu mën ko ci génne, incha Allah. Waaw.
Waaw, ku si nekk sa xalaat rek ngay wax. Man luy sama xalaat mooy loolu suñ ko defee nan dinañ gaañ borom kër yi nga xam ne ñoo joxe tey dépasse ci kër yi, dina am lu bari loo xam day dina doy waar daal. Ah, man daal si côté boobu man ànduma si ñuy dagg seen salaire ba pare seen kër di am manquement wala muy lii dina si feeñ lool. Man moom ànduma si, wax dëgg Yàlla. Ñu xool na neen ko gën a liiwee ba duñ laal salaire u gars yi. Man moom loolu daal mooy sama gis. Kon ñu ko mën a def ba duñ laal salaire u gars yi daal moo gën daal pour man. Waaw, même tamit même sooy liggéey état tamit ñu bëgg laa dagg si côté état bi day métti. Comme maanaam kii bi nu mu tuddati sax, gouvernement bi am nañ caisse noire. Pour mën si caisse noire boobu nañ jël fat si affaire yi, ndax fii dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni ku toog doo de, ku toog doo fa jógee, il faut mu am lu manqué. Loolu kenn mënu si dara. Pour mën usines yi nga xam ñoo fi nekk wala lii gars yi nga xam ne mooy caisse noire bi, nan jéem a xool nañ ko fàttee rek ba dëkk bi neex, ndax dëkk bi fi nekk ni métti na trop, ah, métti na si ñoom, métti na si ñun ñii, ñun ñoom si ñëpp la métti. Dëkk bi doo xoolee instant yi moom dafa këkk la def moom, daa wow kong moom, wax dëgg Yàlla.
Kon yow daal àndoo si?
Ànduma si tey, ànduma si ëllëg, wax dëgg Yàlla doy na waar daal, man daal ànduma si moom.
Man état bi li ñu def noonu dama see ànd, ndax parce que ñoom seen biir état bi lañ jël, jëluñu société jàmbur wala keneen de, ñoom seen biir lañ na nañ wàññi salaire bi ndax dëkk bi mën a dox. Pour man loolu yoon la. Man loolu moom bu dee loolu la ñuy def noonu te dëgg la, maa ngi leen siy gërëm di leen sant. Waaw, ndax parce que nit boo jiitee du xool fu mu méttee, si yéen la war a njëkk a méttee, mu doog a méttee si askan bi. Mais da ngeen a xam ne dëkk bi dafa métti fépp, ngeen njëkkee si ñoom, ñu njëkkee seen bopp. Man looloo tax ma ànd si Cour des comptes boobu noonu ñuy def noonu pour wàññi salaire yi pour dëkk bi mën a dox, ndax instant dëkk bi dafa metti. Waaw, dëkk bi metti na. Ñun Sonko moom lañ voteel, ndax parce que dañoo am si moom yaakaar, ndax dafa wax ndaw ñi loo xamante ne nii dañoo am gëm-gëm ni dëkk bi dina baax, te ñun gëm nañ ni dëkk bi dina baax. Moo tax nag loolu noonu buñ ko defee man dama si kontaan. Waaw, loolu noonu la affaire bi demee. Man moo tax loolu ñu def noonu kontaan naa si torop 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 torop. Ñu njëkkee ko si ñoom. Waaw, ndax ñoom ñoo ko nañ ko njëkkee seen biir ministre yeeg président beeg ñëpp wàññi seeni salaire ndax dëkk bi mun a dox, ñu xool ñu dëkk bi di doxee. Waaw, loolu moom kontaan naa si torop. Maanaam laal caisse noire bi, loolu noonu caisse noire bi kay bu dee mun nañoo boole ñaar yëpp muy doxal dëkk bi kay nañ ko def. Bu dee ñaar yëpp mun nañ ko boole mu doxal dëkk bi nañ ko def. Bu dee nag mënul nekk, nañ wàññi salaire yeeg ministre yeeg yëpp. Waaw, ak président beeg directeur yeeg yëpp ñu wàññi seen salaire ñu doxal dëkk bi.
Waaw, man pour man daal loolu noonu moom moo jaadu quoi, ñu wàññi seeni salaire, doxal dëkk bi, parce que ñoom fi ñu ñëwee moo metti. Ñoom fi ñu ñëwee dafa metti. Lu waral loolu mooy fi ñu ñëwee moo metti. Dañoo ñëw fekk dëkk bi, maanaam nga ñëw si yow, maanaam nga ñëw si kër di luye, ñu lay jox luyaasu kër, fekk ñu wekk douche beeg ardoise waañ beeg porte beeg yëpp ñu wekki ko. Xam nga loolu boo dëkkee pour nga defaraat ko, pour nga kocc koccal day metti. Loolu nag moo dal Jomaay ak Sonko, pour nit ñi xamee ko noonu nag. Waaw, affaire yi jarul yaa xam ne nit ñi nañ ko xamee noonu. Ñun ñoo ngi nii, fépp la méttee ci ñun ñëpp, mais boo nañ muñ la dina baax, ndax parce que ñun fi bàyyi woon la. Waaw, noonu la demee nag, mais nañ sant Yàlla rek. Gars yi moom affaire yi nañ sant Yàlla rek, gëm ni dëkk bi dina baax. Man sama gis-gis quoi, man gëm naa ni dëkk bi dina baax, ndax parce que affaire dafa metti, na nit ñi comprendre nante. Dëkk xët-xët yoru ko, xamale ma la, te dëkk tamit ay weer defaru ko. Boo gisee tubaab yi raw ñu, dañuy jël seen temps comme ça, ñu ne 10 ans dañoo war a defal kër gi, 10 ans boobu noonu dañuy defar kër gi, 11 ans dañoo war a defar lee. Tubaab yi noonu la ñuy doxalee seen réew. Kon ñun affaire jarul yaa xam di nañ def ndànk-ndànk rek, xëy na lépp dina baax, ndax parce que jësit yi ñoo fi jaar, te jësit moom fu mu jaar fu xampee day dagg. Looloo tax dëkk bi xaw a metti. Waaw, mais tam Cour des comptes moom li mu wax moom, rapport yi moom leer na nañ. Waaw, affaire yi moom la, rapport yi moom leer na nañ. Waaw, ñii ñoo ñeneen ñi ñoo ñu sonal quoi, moo tax dëkk bi xaw a metti nii.
Waaw, ñun moom suñu xalaat moom rafetlu lañ affaire yi quoi ci li ñu wax. Waaw, mais sàcca ngee di daw moom, sàcca ngële daa am lu ko gën a yanu maanaa, jàpp ci loxo bi indi. Sonko daa am lu mu ñu promettre woon ba ñu votel ko ñun, aller ak retour, jël suñu responsabilité nañu lii ak lii ak lii moo fi ne. Dëgg la nag, Cour des comptes génnee na lu gën a garaaw li Sonko waxoon. Kon li ci def mooy bés acte. Bés acte bi nag, sénégalais yi mënuñoo toog xaar. Ñun ay néew di doole lañ. Sénégal moo nekk dëkk boo xam 90% ay néew di doole lañ. Xëy ngay def wàcc doo ko joxe sa dépense, wala nga xëy jox sa jabar lebal ma ñëw, mu leb nga wàcc jox ko mu dem fay. Kon kooku noonu yàgg naa dund lu metti. Pour ci wàllum li ñu war a wàññi ci ay salaire ak yooyu, ci ñoom la war a njëkk a commencé. Salaire ministre yi Sénégal comme dëkk boo xam 90% ay pauvre lañ, lan la fi salaire 3 millions, 15 millions, 20 millions mën a amee ci suñ dëkk bu mel nii quoi? Si 5 millions, 15 millions lépp am na fi. Ay directeurs yu ñàkk fayda, ay ARTP wak ay leneen ak leneen loo xamante ne la mooy caisse noire. Sonko moo ñu promettre woon ne caisse noire dañ ko fi jël, dañ ko fi war a jëlee. Li ñu waxoon dañ ko fi jëlee, loolu mënul xaar, dañ ko fi jëlee. Ñun sénégalais yi, ñun ñoo moom Sénégal. Nay xool loo xamante ne sénégalais yi ci boppam dañuy toog seen dëkk di fi liggéey, di am dara, di dépense. Dëkk boo xamante ne boo feebaree faju, boo xiifee lekk, boo maree naan, looy def dëkku jàmm? Loolu rek la nit ñi soxla de. Feebar faju, xiif lekk, mar naan naan. Dëkk noonu lay doxee. Am soxla dem jox ko sécurité de mu jeex. Comprendre nga li ñuy wax nag ci wàllum salaire ak ay Cour des comptes ak ay yéen, loolu ci président bi la war a njëkkee. Diomaye moo war a njëkk a xëy ne cour caisse noire dañ na Sénégal, ñu dindi ko en attendant li doon dem ci caisse noire ñu def ko ci dëkk bi. Salaire ministre yi ñu wàññi ko, salaire député yi ñu wàññi ko. Gis nga buy metti ci ñoom la war a gën a njëkk a méttee, ndax ñoom fayuñu courant, fayuñu ndox, jënduñu essence, jënduñu tel ligne téléphonique. Waaw, ci TVA yi lay génnee ci sénégalais yi. Te Sénégal nag nekk na léegi dëkk boo xamante ne soxna si ñu waxoto dee de liñ ñëpp a informé wu de. Ki yem place gor ñi sax léegi xam na nu dëkk di doxee. Ku yor place gor ñi, ñi yem CM2 sax xam nañ ñu dëkk di doxee. Koo fi gis léegi xam na ni day participer ci dëkk bi. Ñun ñooy fay, ñooy def lépp, ñooy def lépp. Kon yow ki ngay fay mu lay liggéeyal, mënu laa liggéeyal lu la satisfaire. Kon il est temps quoi, presque un an, un an, ah, mais un an dafa am ay cas urgent yoo xam daa mënta xaar un an. Ñun ñoo fi jëlee Macky Sall, ñu day yàq. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Budget présidence daa yokk, dañ cee yokk 2 milliards ci li fi newoon. Comprendre nga? Kon yooyu noonu yëpp nañ ko génnee defaat ko ci askan wi, dëkk métti bi jeex. Li ñuy wax ay sàcc lañ, sàcc sàcc, ñun waxuñu kenn ñu tëj kenn. Farba Senghor waxuñu ñu tëj ko, waxuñu ñu tëj Mansour Faye, waxuñu. Xam nga lan lañ bëgg?
Liñ sàcc ñu nangu ko, ñu baleen kase.
Te ku dekkoon seen liggéey lañ def ba mu génn. Kon li nga xam ne moom lañ def ba mu génn, l'essentiel li nga xamante ni bor bi moom, ku ne xam ne Sénégal moment bi ñu toll dafa dis ak bor, te bor yi war nañ ko mën a moytu, parce que réew bu ñu nekk dafa nekk ci réew bi nga xamante ni maanaam bëgg nañoo dem ci kanam, mais doole ji nga xam ne war ñoo war a mën a dem ci kanam bëreegul. Beneen bi nga xamante ni mooy loolu, ñu dimbalee ñi nga xam ne ñooñu kii, ñu wàññi foofu, ñu wàññi seen salaire yi, parce que salaire yi ñu toll nii réew mi neexul neex ko ñu toll nii, jàmbaar yi bëri nañ, mais nag ñi nga xam ne ñooy fay ko nañ dawal seen yërmande, wàññi yenn yi, ñu ko wàññi yenn yi, mën ko dugal ci yeneen kii nga xamante ni économique bi, yeneen ak yeneen yëpp a ngi fi, ñu wàññi ko, parce que Sénégal bi ñu toll dafa tar, ko waxu dafa tar. Gaa nag ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw ay jàmbaar lañ, bëgg nañoo liggéey réew mi, mais réew mi nag moo neexut a liggéey, parce que li ma benn paa waxoon rek, li ma neex, li la neex ak lu ñu neex, loolu tant que jógee ko ci réew mi du neex. Te loolu nag la tant que mu war a jógee ko ci réew mi, ñun ñoo jàppalante. Cour des comptes nag, comme que ñoom def nañ seen liggéey ba pare, dañuy wax état rek mooy mu jàpp ci rek ñi nga xamante ni ñoo yor salaire yu diis, ñu wàññi seen loxo, parce que réew mi neexul. Ñu wàññi seen loxo yi, ñeneen ñi kenn ku nekk jéem a xool ni saafara dëkk, parce que dëkk bi neexul. Ndax loolu laa ci amoon. Te ñi nga xam ne sàcc nañ suñu xaalis, dañ ñu ko delloo.
Ñu leen di jaajëfal bu baax nag ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah ci yeneen actualité yoo xamante ni moom nañ leen di toppal fii ci seen site internet Public SN.